Baax di nuyu monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu, di nuyu say collaborateur, di nuyu ministre Samba Sy ak le directeur du budget Moustapha Ba. Ma ci pare nag di nuyu sama naataango yi ma nekkal, ku ci nekk nuyu naa la ci sa tur ak ci sa sant. Di nuyuwaat bu baax sama président de groupe parlementaire. Tey nag dama xaw a soj, moo tax baat bi dafa diis, ndax liggéey bi dafa bari te duñoo nekk ay maire. Bu ñu paree fii du ñuy nekk ci terrain bi ba xaaju guddi, moo tax baat bi xaw a diis te mënumaa ñàkk a wax. Maa ngi nuyoo lu bari bari. Monsieur le ministre, benn maa ngi lay dalal, di la ñaanal Yàlla. Mënoon naa làkk sax Haalpulaar, waaye dama bëgg, comme baat bi dafa diis, ma wax olof ñépp dégg. Yow borom mbaax nga, yaa ngi liggéey boole woog dara ak wax. Ñu nit li ñu fi teg réew mi la, liggéeyal askan bi, seet seeni mbëbët, seet seeni tawat, li ñuy joytu, luñ ci mën a saafara ñu saafara ko, luñ ci mënul saafara ñu andi ko fii, ñu bokk ko, pencoondoo ko. Waaye yow, macha Allah, mention spéciale. Yaa ngi dox te boolewu ci wax, yaa ngi liggéey te boolewoo ci wax, yaa ngi jàppale son excellence le président Macky Sall. Lenn rek moo ñu jaaxal, jikko yi. Jikko yi soppeeku jaaxal nañu torop. Keroog bi ñu waxee Miss Sénégal, ñu wax ay mbiram, ma ne xanaa Miss Sénégal rek mooy jigéen? Am na jigéen ju ko jiitu woon te amoon fi problème, te ni ñu taxawoo Miss Sénégal taxawoon nañu ko, taxawoowuñu ko noonu kii Adji Sarr. Mais xanaa Adji Sarr amul yaay? Xanaa Adji Sarr du jigéen? Xanaa Adji Sarr jigéen juru ko? Xanaa Adji Sarr moom dafa bokkul ci réew mi? Donc ñu bëgg nag, bu fekkee ñoo bokk réew mi, bokk soxla yi, bokk aajo yi, amul kumba ndar sàmba ndar, ñëpp a yem ci mbir mi. Ku fi def lu ne weng ñu wax ko, ki fi def lu ne weng ñu àtte ji ko, ku fi def lu ne weng bu la justice woowee da ngay wuy ji. Bala ngay jàppale ku ñu woo, day fekk yow bañ la woowee wuy ji nga ci njëkk ak teraanga. Waaye di yee fitna saa su nekk, bu ñu woowee keneen nga dugg ci, yow bu ñu la woowee doo wuy ji, nga naan da nga soxla réew mi, nañ la ko jox. Tey ñu xëy ngeen xam ne ministre de la justice mooy ñëw, ngeen na ngeen dajale xale yi ñu marche ba war a yegg si. Ah, bu dee réew mi président Macky Sall dafay nelaw, ñun duñu nelaw. Waaye nag heureusement que moom dafa ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak teggin, xam liñ ko jox li muy jar, ñi mu ko dénkit xam liñ leen jox li muy jar. Donc ñu ngi lay wax tey jii dalal ak jàmm, dara du la fi metti, yaa fi toog ak jàmm, ñu voté la ak jàmm, ñu ñibbee ak jàmm, ginnaaw suba ak jàmm, ñu tëj ko ci jàmm te dara du fi yëngu. Nuyu ñaa ñëpp, sant ñëpp. Lu ci manqué ngeen xam ne ni sa matut, lu ci matit ngeen xam ne àdduna tëddee noonu. Dama nekk maire nag, may laajaat audience kii foraine ba nii ni ñu nekk nii ci pré campagne bi, ñi ma ñëw jooytu si loolu bari na. Ma ne woon nag tey comme di nga ñëw, sonn naa, mais dinaa ñëw pour jël ci kàddu. Mais fi ñu toll dama sonn, baat bi sax dafa diis. Waaw, loolu daal taxoon ma ñëw. Maa ngi lay sant di la gërëm. Ñëpp am nañu ay juddu, ñu ngi informatiser état civil. Man sama mairie informatiser nañu ko, jot nañu ba ñu ngi ci, formé nañu ba ñu ngay liggéey. Juddu fictif amatu fi, daanaka jeex na. Mais li des it dañoo bëgg nga jàppale ñu ñu mottali ko, waaye lépp mat na. Nuyu naa ñëpp, sant ñëpp.
Je vous remercie.